إلا الله ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan ci télévision Mbour TV, ñu nuyu leen, ziar leen, amati mbégte ak kontaan di ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni rek mooy Ndogu ak bi nga xamante ni saa yu weer koor jotee dañ ciy ànd ak ñi nga xamante ni macha Allah ay kilifa la ñu nekk fii ci biir Mbour, waxtaan ak ñoom ci weer yi, waxtaan ak ñoom itam ci li nga xamante ni rek moom la Yàlla digle ci weeru koor bi. Bu ko defee itam ñu daat koy topp. Nuyu kilifa yi dina kilifa yi aada ak képp koo xamante ni jamono yaa ngi jàkkaarloo ak ñun, di ñaan Yàlla rek li nga xamante ni rek moo dugg ci réew mi muy coronavirus, Yàlla dàkk mu génn, ndax vraiment gis nañ li muy lor bari na. Di ñaan rek Yàlla na ko suñu borom génne. Lépp loo xamante ni ay digle rek ñu daat koy topp, ndaxte wér-gu-yaram moo ëmb lépp, moo dàq lépp. Waaye tey nag maa ngi leen nuyoo fi nga xamante ne mooy quartier Thiocé, fekk si koo xam ni macha Allah tey nee naa tey mënuñoo wax tey li nga xamante ni rek mooy wàllu waa kër Seydi Hadj Malick te duñ ko tudd, nekk koo xamante ni macha Allah marqué na jamonoom, marqué na empreinte am ci wàllu xadara macha Allah. Tey ñu seet si ko, kooku mu suñu papa Alaaji Oustaz Alaaji Abdou Khadre Faty Niang. Tey moom la ñu seet si tey ci seen émission Ndogu ak ñu daal di waxtaan ci li nga xamante ni rek tey moo ñu fi indi tey. Comme dama tàmm naan leen nettali ci làmmiñ borom dàkke, moo bàyyi Oustaz rek mu daal di nuyoo ak téléspectateur Mbour TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل القرآن في هذه الشهر المبارك، شهر رمضان الكريم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxaaji, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak yow ci émission bu tedd bi, ci bëccëg bu tedd bi di chehru Ramadan al Karim, di weer wi nga xam ne fa tabarakallahu moo gën ci weer yi ngir màggaayam ak li ko ëmb yëpp. Waaye nuyu waa Mbuur yëpp, jiital ci imaamu ratib bi Baye Abdoulahi Lay ak imaam yi fi nekk yëpp, boroom xam-xam yi, nuyu tamit tabarakallahu autorités yi, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, la ko dale ci préfet ba ci monsieur le maire ak ñi topp seen ginnaaw yëpp fa tabarakallahu.
Tey macha Allah, tey ñi ngi am mbégte kontaan lool ci dalal bi ñu dalal fii ci daara ji. Tey ñu ngi fii ci daara ji sax la ñu nekk tey, foofu nga ñu recevoir tey. Bu ñu doon wax tey, bu ñu laata ñu ñëw sax ci waxtaan bi tey, bu ñu doon wax tey kan mooy Alaaji Abdou Faty Niang tey, loo ñu wax?
Waaw, Alxaaji Abdou Faty Niang, dañuy wax rek ni taalibe la ci biir taalibe yi fa tabarakallahu, juddoo dëkk bu ñuy wax Taïba Niang. Taïba Niang nag bokk ca nekk ca département Tivaouane fa tabarakallahu, région de Thiès tabarakallahu, nekk tamit ëttu Seydi Hadji Malick, ndax Taïba Seydi Hadji Malick ne Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu moom moo ko sos fa tabarakallahu ci mag ña nga xam ñoom la fekke woon, te mën nañ ci tudd kenn muy maam ci ñoom Samba Fall yi di bàyyi ci bàyyi Maodo Fall di bàyyi Samba Fall. Ñoom la fa fekke woon tabaarakallahu, jóge Njaarne doon fa bay si ba Yàlla atte. Ci gàttal, mag ñi la ñuy seet ci nit ku baax, la ñuy seet ci nitu Yàlla, la ñuy seet ci sëriñ bu mat sëriñ, ñu gis ko ci moom, ñu faf nag jox ko seen bopp. Waaye nag ni ko sëriñ fa tabaarakallahu, fu ñu ko may kër, may ko fa tool, dañ ko fay may daara. Daara jooju nag mooy Taïba Niang tabaarakallahu. Ñu ñëw nag jox ñu sunu bàyyi Sëriñ Mbay Niang fii ci Mbuur tabaarakallahu, muy sunu baay, moo ñu jàngal alxuraan, jàngal ñu lépp, yar ñu lépp loo gis ci ñun rek ba yaakaar ne ñun ñi baax nañu fa tabaarakallahu, moom moo ko def ci ñun. Lu ci li lépp loo gis loo xamante ni rek du jikko yi nit ku baax, xëy na si ñun la, waaye moom lépp lu ñuy yaree nit ku baax fa tabaarakallahu, moom imaam Serigne Mbaye Niang radiyallahu anhu def nañ ko. Moo tax internat bi ñu tuddee ko internat Serigne Mbaye Niang, delloo mbattu ca ndaa la fa tabaarakallahu.
Daanaka foofu ñu dugg sax am na solo, ndax ku xam sa parcours tey itam na xam ni tey ëtt boobu nga xam ne mooy ëttu Seydi Hadj Malick, daanaka tey ci foofu nga bokk tey. Vraiment tey oustaz, dañuy ñëw fi nga xamante ni rek mooy ci wàllu xadara bi nga xamante ni daanaka yow yaay coordonnateur bi nga xadara Cuma bi nga xam moo populaire bu Mbour, mi nga xamante ni wax dëgg bu yàggu rek lañ ci stade Caroline Faye ñu ngi doon amal seen benn bëccëg gu mag, guddi bëccëgu ñaan la. Donc loolu naka la ñëwee, oustaz?
Waaw alaaji, damaa bëgg nag nga jël tàndarma bi dog ba pare, ndax ndog bi mooy farata, ñu continuer waxtaan bi incha allahu taala. Waaw.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan, wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi, Ramadan.
Su ko defee xadaratu populaire boobu, Yàlla dogal ñu nekk coordonnateur bi ci département Mbour yëpp, tabaarakallah, ànd kook mbokk taalibe yi, muxaddam yi, taalibe yi, tabaarakallahu, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey boobu. Waaye tur bi sëñ Abdou Aziz Al Amin moom moo ko initié woon, ndax dafa gisoon ni jeunesse bi war nañoo ànd doon benn, te pour ñu ànd doon benn il faut action am. Ci xalaatam mu jël doomam bu ñuy wax Mouhamadou Fata Sarr, tabaarakallahu. Gis nga daan nga gis xadara bi daan am ca Géejawaay, ca stade Amadou Barry, moom sëriñ bi ci boppam dem di ko teewee fa tabaarakallahu. Bi nga xamante ni nag at bi mu ko mujjee def, bi xadara bi jeexee, mu woote joxe ndigal ni su ma soon daal lii ñu décentraliser ko, yaatal ko ba jeunesse bi yëpp jot ci Sénégal ak bitim réew sax fa tabaarakallahu. Ñun nag Mbour, ku ne xam na ni bu ñu nee xadara kër Seydi Hadji Malick, ne xadara Cheikh na Tidiane, Mbour desul ginnaaw fa tabaarakallahu. Moo waraloon xadara boobu tabaarakallahu doxe noonu mu doxee fa tabaarakallahu, waaye lépp ci ndigalam la tabaarakallahu. Ndigalam nag mooy ndigalu ay baayam, mooy ndigalu ay maamam, ndax mag ñi moom la ñu wóolu woon tabaarakallahu. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Mu jóge fi nag bàyyi yan bi ak rakkam, xaritam, najaayam di sëriñ Babacar Sy Alaaji Mansour, xalifa général des Tidianes. Moom yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla mottali naalu maamam yi ak naalu baayam yi ak naalu magam yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que fu oustaz foofu noonu da ci am solo, parce que tey bu bés boobu ñëwee tey, képp koo xamante ni macha Allah da nga bokk ci waa kër Seydi Hadj Malick, doo ci des ginnaaw. Donc ñu gis ne que liggéey ngeen ci liggéey bu am solo, mais est-ce que rassemblement ak coordination bi foofu noonu naka la demee ak liggéey bi?
Waaw El Hadj, laaj nga question bu am solo. Mu nekkoon nag lu metti, ndax xam nga dajale mboolem département bi c'est pas facile. Dafa laajoon coono bu bari. Daanaka lu mat 5 mois, 6 mois ñi ngi woon ci ay réunion di def tournée nag ci département bi. Xam nga Mbour département bi dafa rëy tabaarakallahu, mais teewul def nañ suñ kéemtalaay kattan, parce que def nañ weer yoo xamante ni jour sur jour ñu ngi tourné ci biir département bi, parce que dafa am ay commission, dafa am commission décentralisation. Ñooñu nag ñoo dem ci département bi di informer muxaddam yi ak imam yi ak mbokk taalibe yi, mbokk pas-pas yi, mbokk daara yi. Waaw, loolu moo waroon mobilisation boobu nga gis. Aussi tamit ci biir Mbour, muxaddam yi fi nekk yëpp, la ko dale ci imam Papa Lay nga xamante ni tabaarakallahu daanaka ñi fi nekk ci ay mag, daanaka bu ci magul kenn magu ko ci, ñoom Baye Ablaye Diop fa tabaarakallahu. Mag ñooñu la ñu àndal fa tabaarakallahu, ànd ak mboolem koo xamante ni rek tey daayira nga wala coordination nga ci biir tabaarakal, def ay commission organisation, commission finance, commission culturelle, ñi nga xam ne ñooy wàllu daara ji tabaarakallahu. Loolu nañu liggéeyee liggéey boobu ba nga xamante ni tey keroog ku ñëw ci stade bi di nga xam ne lii kat du woon liggéey bu yomb fa tabaarakallahu. Waaye ci ndimbalal Yàlla nag, Yàlla defal nañu sutura bu baax a baax a baax, alxaaji.
Képp koo xamante ni rek taaliba Cheikh nga, keroog yaa ngi ba ci Mbour TV, keroog moom mu ngi foon sax doon bokk ci ñu couvrir événement boobu le, macha Allah. Donc vraiment itam loolu nekk solo, am lu nekk lu am solo. Ñu gis ne que tamit beneen partie aussi, oustaz aussi animateur la ci benn rajo Lux FM, daanaka ñoo fa nekk ndowoon sax, ma leen nuyuwaale de passage waa Lux FM. Donc sa ñëw foofu oustaz, naka la demee?
Waaw, sama ñëw foofu, Yàlla dafa dogal, xam nga rek boo nekkee nitu daara, nga am passion ci tabaarakallahu ci ndono mag ñi, Te mooy yeete, ndax yenent bi Yàlla def ni ko woon: wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Koo gis rek mu yor micro di wax ci àdduna, mission boobu lay doxal, ballighu anni walaw aaya. Fa tabarakallahu, ñu nekk ci léeg-léeg ñu invité ñu ci rajo yi, ñuy dem di def ay waxtaan ci ay émission. Yàlla nag dogal suñu benn jigéen bu ñu wax Adama Diop, moom mi ngi nekkoon Sud FM. Fa tabarakallahu, bi Lix FM di ubbi nag, fa tabarakallahu, moom it mu nekkoon fa. Ci la ma contacté ni ma daal su ma soxla nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ma ne ko amul problème. Ba ma fay dem nag, def ne woon dama lay dénkaane, parce que plus tard Sud FM day ubbee ko, day ubbiwaat te dama lay soxla. Ma ne ko daal incha Allahu taala. Loolu moo ñu yóbbu Lix FM ba tey nii, incha Allah. Waaw, macha Allah. Waaw, ñu am fa émission boo xam nag moom tudd Ëttu Daara ji, di ko def chaque vendredi ci yoor-yoor bi. Fa tabaarakallah, mu nekk émission boo xam ne tamit émission daara la, ci ay thèmes yu fasanti ko yoo xamante ni léeg-léeg ñu waxtaan ci société bi, jikko julli, nan la nit mën a def ba jubóog borom subhaanahu wa taala, jàngale yooyu daal. Yaakaar naa émission la boo xam ne daal waa Mbour ñu ngi koy consommer, consommation boo xam ne ñun loolu yokk nañu courage, ndax kuy wax ku nekk, Alaaji, kuy déglu nga bëgg wax dëgg Yàlla, mais dina am ay retours yoo xamante ni dina la yokk jàmbaar, dina la yokk jom, fa tabaarakallah.
Am na solo, macha Allah. Donc loolu moom, macha Allah, ñu ngi ci, parce que émission dama koy bàyyi xel chaque vendredi. Mu nekk émission boo xamante ne peut-être day jàngale, te itam ku ko déglu rek, macha Allah, di nga ci jële njariñ. Aussi fi may ñëw, oustaz, mooy comme ñu ngi ci weeru koor, donc weer wi weer nekk weeru sell boo xamante ne maanaam day jaamu Yàlla rek ba weer wi jeex. Donc en tant que oustaz, naka ngeen ak seen période bi nga xamante mooy Covid 19 bi, situation bi ak yéen naka la demee noonu?
Waaw xaaj, loolu am na solo, tabaarakallahu. Xam nga dañu wax ni jamono bu nekk rek dañ koy jàngatee ni mu ñëwee. Fa tabaarakallahu, lii xew ci àdduna nattu la bu sunu borom teg ay jaamam, te li ci war jaam bi mooy nga reconnaître ko d'abord, reconnaître ko nag, waaye jàngat ko ci say sababu bopp, ndax nit ki li muy sabab ci la ko Yàlla di atte ci ay jëfam. Jëf yooyu nag, li ci ëpp ci àdduna bi dafa mel dañuy dem ba fàtte Yàlla, te Yàlla nag yàllaam ji daf ko ñor. Damay wax ni moom mooy faalun lima yurid, wa ma yashaa'uuna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Lépp lu am ak lépp loo mënte gis, dafa fekk ni dafay neex Yàlla loolu am. Xam nga Yàlla waxoon nañu ci Alquran, Alaaji, nit ñu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuci wa naxsi min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirin allazina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam nga Yàlla dafa defoon déclaration bu yàgg, te déclaration bi mu ngi ci biir Alquran, ndax Alquran du xewee, Alquran mooy actualité dans tous les temps. Yàlla ne dinaa leen nattu. Nattu boobu nag yamu waxoon yépp, bi shay'in min al xawfi wal juuxi wa naxsi. Xam nga al xawfu mooy ragal. Bi shay'in min al xawfi wal juuxi, ak xiif, wa naxsi min al amwaali, ak alal joo leen ñàkk, wala anfusi, ak bakken yu rot, maanaam ñu génn àdduna, wa samaraati, ak économie bu désespéré. Gis nga aaye boobu li Yàlla waxoon ni benn par benn ti dana ci nattu. Yàlla nag dafa def li ñu tuddee global, dafa dajale yépp teg ko sunu kaw, moo tax yëf yi diis. Waaye li mu jeexale ayam daf ni su lii amee, man Yàlla maa ngi leen di déglu, di xool ana lan mooy seeni pexe ak seeni objectif ak seen stratégie. Xam nga stratégie bi, Olof day wax ne ku xamul fa nga jëm, dellul fa nga jóge woon. Mooy xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla kat, li ñu teg reconnaître nañ ko d'abord, waaye nag yërëm ñu, say jaam lañu, attanuñu ko. Ulaayka alayhim salawaatu min rabbihim wa ulaayka muhtadun. Gis nga Yàlla nee na ñooñu ñooy ñi nam ma am sens, parce que boo xoolee tey événement bi xew ci àdduna bi, liñ damay faral di wax ni ñii tudde les grandes puissances, nga xam ni baat puissance turu sunu borom la subhaanahu wa taala, ndax mooy Alqadir ala kulli shay'in, kooku mooy puissance. Puissance mooy ko àttan lépp, alaaji, mooy ko xam tëlewoo dara. Te nit ak loo man bari bari xam-xam, loo bari bari alal, am na loo tële, ndax Yàlla mayewul lépp. Yàlla moom nag nga xamante ni tey am na ñoo xamante ni ci àdduna bi xëy na jay na leen ci alal wala ci xam-xam ba ñu jàpp ni ñoom kat lu ñëw mën nañ ko gérer, tey bii moom tëna leen. Mais léegi nag, en tant que jullit, jàngat bi nga ciy jàngat yow jullit bi mooy am nga porte de sortie pour une grande porte, mooy nga delluwaat sa bopp ci Alxuraan. Ndax Yàlla waxoon na ni atiu llah wa atiu rasul wa ul amri minkum. Waaw, fa in tanaaza'u, fa in tanaaza'u, gis nga de, soo leen demee nag ba yëf yi jaaxal leen, maanaam mu nekk léegi débat mbedd. Xam nga léegi bari na Sénégalais ku nekk yaa ngi wax sa xalaat. Même télévision yi sax da ngay dégg kii wax fii, kii wax fii, docteur bi ñëw wax li, docteur bi ñëw wax li. C'est-à-dire kon débat bu sérieux boo xamante ne di nga mën a déglu nit mën ci jàpp wala nga am ci yaakaar, dafa mel ni amagul. Su boobaa nag Yàlla dani ah kon nag fa rudduhu ila Allahi wa rasulihi, delloowaat leen problème bi ci Yàlla ak yenent bi. Su parce que yenent bi def ni wa iza askala aleykum al amru farji'u ila al quran. Alxaaji, yaa ngi dégg, mooy delloowaat mbir mi ci Yàlla. Nan la ñuy delloowaat mbir mi ci Yàlla? Mooy ñun ñu def évaluation ba pare en tant que musulman, mooy d'abord ñu tuub dellu ci Yàlla. Man dama doon wax ni xam nga dafa am ñaar yu fi nekk, muy les médecins tabaarakallahu ak seen population. Ci population bi nag y a des religieux. Mais bu ñu delluwaatee ñun ci li nga xam ne moom la ñu am moom ko muy Alxuraan, xam nga Yàlla def ni wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Gis nga Yàlla li mu jiital mooy maa huwa shifaun wa rahmatun, maanaam bépp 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 jàngoro boo bëgg Yàlla saafaraal la ko. Te jàngoro yi rek nekkul feebar rek, mi ngi ci xol bu desee bëgg Yàlla, bëgg yent bi, muy xol bu tilim, muy kiñaan, muy yooyu yëpp ci xeetu feebar yi la bokk. Mais Yàlla nee na li koy saafara mooy ngeen delluwaat seen bopp ci Alxuraan. Wala tazidu zalimin illa xasaara. Ñi nga xam ne gëmuñu Alxuraan ñoom ci échec rek la ñu jëm. Illa xasaara mooy baatu achaara boobu. Waaw, ci usraan rek lañ jëm. Mooy dañu jàppoon ni moyen ak alal la tubaab bi jàppoon ni mën na résoudre seen problème. Mais Yàlla neen li ngeen ba bari bari alal, li ngeen di bari bari xam-xam, tey jii am na lu leen jaaxal. Kon yaakaar naa première occasion bi jullit ñi waroon am tey mooy ñun ñëpp ñu ànd woon delluwaat ci Yàlla, tuubal sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, ni ko Yàlla nag la maam Aadama waxoon: rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna minal xaasirin. Gis nga Yàlla, tooñ naa sama bopp, parce que Yàlla kenn du ko tooñ, kenn mënul tooñ Yàlla. Gis nga soo demee ci Alquran sax, Yàlla dafay wax ni wa man yazlim suu an, waaw, képp koo xam ni def nga jëf ju ñaaw, waaw, wa man yaamal suu an aw yazlim nafsahu, wala nga tooñ sa bopp. Gis nga wa man yaamal suu an, ku def lu ñaaw, sa li nga def sa bopp nga ko def, soo defee lu baax sa bopp nga ko defal. Kon nag tey dañuy dellowaat mbir mi ci Yàlla, ñu ko ñun ñoo tooñ kat, teggil ñu ko. Su boobaa nag Yàlla nee na li kulli daa in dawaun, jàngoro boo gis ci àdduna rek am na lu koy saafara. Waaw, Cheikh Hadj Maalik radiyallahu taala anhu daan na wax ni innal munazila daa huwa munazil ashifa, Yàlla mi wàcce jàngoro moo wàcce lu ko saafara. Kon tey àdduna bi yëpp ci loolu la ñu war a delluwaat, rawatina nag occasion bi jullit am muy weeru koor. Xam nga koor bokk na ci liy dindi feebar. Waaw, suumu tasixu, yonent bi nee na woor leen ngeen wér. Feebar bii ñuy wax tey muy Covid 19 bi, koor mën na ko fi jële, koor mën na ko fi jële, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tabibul atba yi, mooy docteur docteur yi. Moom ci boppam moo ni koor dafay dàq jàngoro. Xam nga tey bari na tey ci faaleen yeeg mengeen yi nga xamante ni tey li leen di yóbbu hôpital lu ci bëri mooy lekk gu bari rek. Mais tey koor fa tabaarakallaahu dafay defaraat wér-gu-yaram, Kon ci barke weeru koor, jullit ñi war nañ ci waroon occasionné wu ba tuubal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, defaraat suñu ay diggante. Alaaji, xam nga kii naan biteelu sàngara, kooku moom la concerné, kii njaalo, kii sàcc alal, kii def nangam. Mais tey am na beneen bu nekk ci penc bu gën a dangereux, mooy ñàkk yéeneente jàmm, ñàkk bëggante ci mbokk gu tas, kër yu tas, nit ñi àndatuñu te Yàlla tax. Ku nekk yaa ngi woon sa morom li nga am, ku nekk yaa ngi woon sa morom sa ndomba tànk, ku nekk yaa ngi woon sa morom naan sudul man te du kenn, parce que lépp Yàlla la. Nit lu mu am rek daf la dab ci àdduna. Alaaji, nit su fàttalikoo bis bi mu gënee àdduna, dañ ko laxas ba mu jekk, mënul dara, ñu leew ko jox imaam, di xaar bés boo xam ne tamit dañ lay laxasaat ba nga jekk, ñu leewaat la, joxaat la imaam. Diggante ñaari laxas laxas yooyu, lu ko fi laxarte xaju fi. Kon diggante suñuy diggante ñun ci wax, xam nga tey dama am benn oustaz Ismaïla Sène, maa ngi koy nuyu de passage. Dama ne ko: Ismaïla, lépp lu da ngay jàngat, parce que Yàlla dafa wax ne wa maa yatazakkaru illaa ulul albaabi. Am na yenn message yoo xam ne bu ko Yàlla envoyé, nit day xalaat ci xelam. Afala taqiluun, afala tazakkaruun. Yàlla dafa bëgg kuy xalaat, parce que nee na Alxuraan kenn du ko jariñoo loolu borom xelu sell yi. Xoolal tey takk masque. Masque yi, xam nga, pour protection la ci wàllu kenn bañ a wàll moroom feebar bi. Mais alaaji, yëg nga ni Yàlla xikma bokk na ci xikma bi mooy tëj leen gémmiñ yu ñaaw yi. Alaaji, boo seetaanee jamono yi ñu génn Sénégal nii, wax yi rafetul. Boo duggee ci YouTube bi, dangay wax ban réew nga nekk, te sénégalais yi ñoo koy defan seen biir. Wala nga déglu yenn rajo yi, am na yenn émission fait divers yi am, nga déglu koo xamante ni tey la muy yàq mbokkam, la muy yàq ku mu bokkal ndey wala ku mu bokkal, wala mu yàq dëkkandoom, yóbbu ko ci rajo, wili pande ko, waxal nit ki lu ñaaw. Alaaji, émission bi nit ñaa ngi koy seetaan, nit ñi bëgg nañ ko, am nañ ci moom cofeel. Nga ne xaaral ma bind, xaaral ma posté vidéo, xaaral ma sulil ko loo xamante ne defoon na ko depuis 20 ans ci ginnaaw wala 30 ans ci ginnaaw pour yàq deram. Te loolu warul ci jullit ak moroomam. Yooyu nag su baree, Yàlla nag nee na: ah, il faut ma def halte nag pour nag ngeen delloo si, ngeen dellu si. Waaw, mooy fa in tanazaxtum farudduhu ila Allahi wa rasulihi, parce que li ko waral mooy penc mi moo jaxasoo d'abord. Tey jii ba tey solution amul, mais l'islam rek am solution. Tey dama d'accordoon ci Sénégal tey sunu médecins yi, la ko dara ci ministre de la santé wala président de la république, moo bu mu wax mu jox ci religieux cër. Donte Sénégal pays laïque la, on est d'accord, mais ku nekk am nga ci cër. Ñi dëkk waa kër yonent Yàlla Isa nañu ñaan, mais nañ leen jox ndigal, jox leen ci cër ne kat ñaara am, ñaan ak faju. Ndax suñu Cheikh Tidiane Sy daan wax ni ku dëkkoo ñaan rek te doo faju, musiba dina la dal, mais ku dëkkoo faju rek te doo ñaan, musiba dina la dal. Mais kon alaaji, bu ñu bëggee nag résoudre suñu problème ñun ñëpp, dañuy boole ñaar yooyu, ñaan ak faju. Fa tabaarakallah.
Am na solo, macha Allah. Kon defe naa ne oustaz daanaka leeral na partie boobu yëpp. Kon nañ delluwaat rek tuubalaat suñu borom ci feebar bi nga xam ne moo am ci réew mi, muy Covid 19, coronavirus. Yàlla jëlee ko fi, ñëpp àndaat ci, ñëpp mën a delluwaat ci activité. Donc lii nii natt bu ñu suñu borom teg la rek. Donc ñun ñëpp nañu tuub te xam ni Yàlla moom bu ci weer, surtout weeru sell yi nga xam mooy weeru koor nga xam ne ci la ñu nekk, ñun tuubal ko rek, incha Allah. Boo defee, Yàlla dina mën a saafara lépp loo xam ne dafa jëm ci feebar bi, ba ñëpp mën a delluwaat ci activités yi. Oustaz, ñu gis ne que itam yaa ngi taxawal benn internat boo xamante ne macha Allah dafa dajale ay ndongo daara, ñu sàkku si xam-xam. Donc ndongo daara bi, kañ nga ko initié ak wala kañ la, naka la ñëwee?
Waaw, loolu yaakaar naa ñu ngi bëgg am ay at, fa tabaarakallahu, ndax dañu njëkk nu ubbi école arabe, école comme ni ñu ko waxee, école arabe, fa tabaarakallahu, di fa jàngale alxuraan. Sunu magu daara, sunu xay, sunu soppe, muy Abdou Sakho. Abdou Sakho moo dëkk fii wetu kër Alaaji Matar Diop, fa tabaarakallahu, muy fi ñuy wax Sakho yéen ñoom Mamadou Sakho photographe benn, ñoom ñu ngi leen nuyu de passage. Moom moo ma joxoon foofu ci këram benn néeg, néegam mu génn ci buntu mbedd mi, mu ne ma def ko daara di fa jàngal xale yi alxuraan. Ñu fay commencé di fa jàng alxuraan, man ak soxnaam Ndey Awa Diagne, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Daara jooju tamit ba tey mi ngi dox fa tabaarakallaahu. Ah, biñ ci jógee ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, ñu gis ne tamit vacances bu ñëwee, xale yi lu ci ëpp seen waajur dañu bëgg ku leen yoral seen doom yi, defal leen, jàngal leen ba pare éduquer leen. Ñu tàmbale woon nag ci colonie des vacances. Su vacances jotee ñu am ay xale yu ñu jox, ñu def ak ñoom ay lël. Boo xoolee, commencé woon nañ ko sax ba am ci benn année boo xamante ni su ma juumul 2011, dañu génnoon ñun dem Tivaouane Aynu Maadi. Yaakaar naa demoon nañ fa ci Serigne Habib Sy Dabakh, nekkoon ak moom foofu ak quelques xale yu ñu yoroon fa tabaarakallah, def ak foofu ñoom benn temps, jàngal leen, éduquer leen, jàngal leen nan la ñuy nekkee ak seen waajur, su waxtu julli jotee nan la ñu koy sentir te kenn du leen soññ ne leen sax jóg leen julli. Yooyu yëpp ñu àndoon ak xale yi. Bi ñu ñëwee tamit ci yenn kon, parce que yëpp loo gis rek dafa laaj ay moyens, ñu xool ñuy lu suñu moyen tollool, ñu defoon colonie des vacances. Colonie boobu nag Yàlla dogal tamit fële ci kër Alxaaj Diop Kabous, yàlla na Yàlla yokk leeram, njabootam, doomam bu ñuy wax Abdou Karim Sarr ak Xaaj Moussa Diop, ñoom ñu joxoon mooy seen kër bi nekk ci garab bi te dend kër Konko Diouf bi, étage boobu fa lañ nekkoon. Tabaaraka def nañ fa 3 ans. Moom it su vacances jotee ñu dajale fa xale yi, nekk fa ak ñoom ba Yàlla dogal ñu jóge fa, ci lañ ñëw fii fa tabaarakallah. Fii tamit ñu ngi nuyu sunu baay Xalifa Ndooy, di ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk suturaam, moom ak François bi nga xam ne moom kër gi ak fa tabaarakallahu ñu ngi ko seqal yëpp. Mooy mu jox ñu daara ji, ñu nekk fi ak xale yi tabaarakallahu, di fi def colonie de vacances, di fi dajale xale yi, di leen jàngal, di leen orienté tamit seen wàllu tarbiya, seen wàllu yar, éducation. Ndax ñaar yooyu benn mënul dem bàyyi boromam, bàyyi moromam, muy jàngale ak yar tabaarakallahu. Ah, ñu ngi ciy soox soox yi nag, di ñaan Yàlla daal un jour viendra ñu am suñu institut bopp boo xam ne tabaarakallahu, ndax yooyu yëpp ñu ngi ci chemin bi. Këyit yi ñu ci war a toppatoo daanaka sax toppatoo nañ ko pare. Man ak sama benn jigéen bu ñuy wax Kumba Diop Mbuub fa tabaarakallahu, moom it mu nekk ku baax tabaarakallahu. Moom it kii bi nga ma doon laaj sànq muy xadara populaire bi, moom moo nekkoon coordonnatrice bi. Moom it maa ngi koy nuyu de passage. Ah, defar na sax plan bi ba pare ci fa tabaarakallahu, ba ci këyit yi sax daanaka yëpp pare nañ fa tabaarakallahu. Bi ñu waree dem ministre de l'intérieur, Yàlla dogal xew-xew bi xew ci àdduna bi, ñu arrêté lépp. Waaye daanaka loolu yëpp kayit yi mi ngi woon en cours fa tabaarakallahu, pour rek ñu dem ba comme li jamono laaj ñun ñu doxee noonu incha allahu taala ci ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala.
Alhamdulilah. Kon donc internat boobu itam ñi ngi Yàlla na ko Yàlla àggali, macha Allah. Te itam xale yi nga xamante ni ñoo ci nekk rek, xale yi Yàlla teg leen loxo ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci rek, Yàlla sotlu ko ci barke Seydina Mohamed. Oustaz, daanaka li ñuy dese ci wax sax bareetul, mais Oustaz, damaa ñëw ci kër gi fekk fi ñaari photo yu yoo xam ne sànq bu ñëwee ba tey daal maa ngi koy xool rek ndax taaru, macha Allah. Oustaz, bu la ñuy tëj, photo yi laa bëgg nga expliquer ma.
Waaw, photo yi de photo kii la, maanaam mën nañu ko wax décoration kii la, décoration la, waaye cadeau la. Ndax bii ñu ngi ñu ko joxee ci ñaar yëpp ci bourde populaire yi ñuy organiser stade Caroline Faye. Waaw, maa ngi nuyu tamit président comité bourde populaire département Mbour, muy Hadj Ndiambe Diop tabaarakallahu, maa ngi koy nuyu ak président commission yëpp fa tabaarakallahu. Bii nii nga gis bu Seydi Hadj Malick ak njabootam gi mu uuf, moom it ci burdu ba lañ ma ko joxe woon. Bii tamit ci at bii ñu génn ba 2018 la woon, bii 2019, sunu ay mbokku taalibe tabaarakallahu nekk ca quai de pêche bi, ñoom ñoo ko defarlu tabaarakallahu. Gis nga ni mu yànjee te rafet lool, macha Allah. Ñoom nag ñoo ma ko décoré woon ci liggéeyu burdu bi, muy nekkoon encouragement fa tabaarakallahu. Ma leen di ñaan tamit Yàlla na Yàlla fay leen tabaarakallahu. Kii di Cheikh Sidi Hadji Malick ak njabootam gi yëpp, Yàlla nañu Yàlla fayal ñu leen te Yàlla taas ñu seen barke. Ki nga xam ne tey moo fi nekk di uuf njaboot gi di Serigne Babacar Sy Alaaji Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi may ko wér, ak mboolem nawleem xulafaaw yi nekk ci Sénégal yëpp. Boo demee Touba, Serigne Mountakha Bachir mi ngi fa fa tabaarakallahu. Nga dem Thiénaba, Serigne Cheikh Tidiane Seck mi ngi fa. Nga dem fa tabaarakallahu Kaolack, Serigne Cheikh Tidiane Niass, ñoom ñaar ñëpp ay Cheikh Tidiane lañu, leew na Niassène ak Medina Baye, maam Abdoulaye Thiaw Laye tabaarakallahu ca Dakar, tabaarakallahu Serigne Begaay Kunta ca Ndiassane fa tabaarakallahu, Chérif Aya Aydara, ñoom ñëpp fa tabaarakallahu, waa kër Cheikh na Sadbu yëpp, Nga xam ne moom it la 14 fan su ma juumul ci weer wi mooy bésu ñëwam àdduna. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, ndax Sénégal noonu la baaxoo, kilifa diine yëpp benn lañu fa tabaarakallaahu. Tey yow yaa ngi nii ànd ak sa doomu ndey Mor, moom muy njaboot si di taalibe Seex bu sotti, yow it ngay njabootu maam Serigne Touba fa tabaarakallaahu. Kon loolu mooy Sénégal. Gis nga lii fi indi jëwriñ Ousseynou Seye moo ko fi indi léegi, muy surprise tabaarakallaahu, mu koy def at bu jot. Yal na ko Yàlla fay fa tabaarakallaahu, yal na yokk suturam. Muy wane rek Sénégal lépp benn la, ñëpp benn lañu. Waaye alaaji, du ma jeexal te waxuma ci daara yi, ndax dama bëgg daara yi ñun askan wi ñu bàyyilewaat leen xel. Alaaji, daara dafa am rôle bu rëy bu muy joué ci Sénégal. Alaaji, ku juddu daara moo lay tudd, ku génn àdduna daara moo lay taxaw, kuy takk soxna daara moo lay takkal, ah, kuy ñaanlu daara moo lay ñaanal. Kon daara waruñu ko desal ginnaaw ci réew mi. Waaw, nañu bàyyi wili pande sax bi ñuy wili pande daara. Loolu daara ëpp na, daara teral rek moo ci jaadu, te ñi ci war a jiitu nag mooy askan wi. Waaw, man du ma wax état, du ma wax kenn. Waaw, mais askan wi ñoo war a njëkk a jiitu dugal seen liggéey ci daara fa tabaarakal. Ku nekk koñ ba nga nekk, daara ja fa nekk, nga soutenir leen, jël taalibe def leen ngay ñu say doom, nga taxawu leen. Su ko defee loolu, bu ñu ko defee rek, yaakaar naa kenn dootul déggati coowu daara ci Sénégal. Te yal na Yàlla dëgëral daara, ndax Touba daara la, Tivaouane daara la, Nimzaat daara la, Laayeen daara la, Kaolack daara la. Këru diine yi fi gis yëpp daara rek moo ko sos tabaarakallaahu. Kon nañu dëgëral daara yi te bàyyiwaat leen xel te dimbal leen te jàpp leen te Yàlla rek tax, ci barke alxuraan, barke weeru koor wi.
En tout cas amoon nañ mbégte kontaan tey Oustaz, donc àndoon na ak yow ci émission ndogu ak comme ni ñu koy defee chaque année. Waaye tey damaa toog ma ne tey du ma ndogoo fenn, tey damay dem seeti Oustaz El Hadj Abdou Faty Niang, daal di waxtaan ak moom. Macha Allah, bi ñëwee tamit dalal nga ñu, recevoir nga ñu, macha Allah, ndogu li tam am na solo. Ah, ñu ngi nuyuwaale tamit soxna si mooy ñaareelu xarit jëkkëram, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, ndax ndogu li ndogu nañu ba suur maag Mor, ah, macha Allah. Donc kàddu gu mujj gi lan lay doon, Oustaz?
Waaw, kàddu gi mooy alaaji sant Yàlla, wan la ni bég naa, ndax 16 millions sénégalais ñoo fi nekk. Tey nga choisir ma ci guddi gu tedd gi. Xam nga guddi gi alaaji, Yàlla si lay jéggale soppe Yonent bi seeni bàkkaar. Tuuridu amalu ummati yowmal xamisi lahu wa yowmal usnayni. Tey sunu jëf yi ñu commencé woon ci semaine bi, tey lañ koy présenté Yonent bi, ndax mooy secrétaire Yàlla. Mu ne ah, Yàlla kat Abdou Faty fii wax na fi lii te waru ko woon wax, Yàlla baal ko. Yàlla fii kat alaaji wax na fi lii te waru ko woon wax, Yàlla baal ko. Yàlla ni ko yow Seyduna Muhammad, koo baalul ma baal ko. Kon tey boo choisir guddi gi fa tabarakallahu, di guddik yawmul jumaati fa tabarakallahu, muy guddi gu tedd, guddi goo xamante ni fa tabarak li ci nekk ci ay xéewal kenn xamul nu mu toll. Nga choisir ma sama jëmu ju xeebu ji, du ma mën a wax loolu. Bég naa, kontaan naa. Ñaan la Yàlla nag fi présentateur yi mag yi nekk ci réew mi, Yàlla nga fa àgg. Te la sëñ Abdou Aziz Al Amine wax, xàkkaza xàkkaza wa ila fala. Te gëm naa ne yoon bi nga tëral, incha Allah boo ko bàyyiwul, xëcc moom lu mu yàgg-yàgg bu daggul dina dikk incha Allah. Ñu ngi lay ñaanal continuité boobu, yaag sa caméraman bi di sëñ Mor, moom it yàlla na Yàlla yéege ko ci caméraman yi gën a màgg ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant it tabaarakallahu waa Mbuur yëpp, di sant waa Mbuur yëpp, tàmbale ko ci imaamu ratib bi fa tabaarakallahu, ñaanal ko Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk suturaam. Waaye tamit sant lii fii jëwriñ Ousseynou def tabaarakallahu, moom it Yàlla yokk teraangam, Yàlla guddal fanam, yokk suturaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit du ma fàtte Cheikh Issa Sall, ndax dama nekk Tivaouane dibi ci début confinement bi fa tabaarakallah, moom mu ñëw fi ci sama ginnaaw, yónnee fi teraanga bu bari boo xam ne lépp rek daf ko def ci daara ji. Kon maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla fay ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag téléspectateur Mbour TV yëpp, nuyu Ndiaye, di ko ziyaara baax a baax, Ndiaye jaata, di ñaan Yàlla télé bi daal yàlla na gën a law ci àdduna bi, yàlla na gën a yaatu ba ni télé yi yaatoo ci réew mi, yàlla bu Mbour TV des ginnaaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ma nuyu it sama doomu ndey Ismaïla Sène, ziyaar ko, maa ngi koy nuyu de passage, tabaarakallahu, di nuyu seen mboolem seen techniciens yi ak seen tabaarakallahu animateurs yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp. Di wax daal alaaji kontaan na. Di yóbbante nag nuyoo sama baay ba di bàyyi tabaaraka alaaji Matar, maa ngi boo demee nga nuyul ma ko, ziyaaral ma ko, incha allahu taala. Waaw, xam nga ne ko dinaa ñëw ba ci kër ga indi sama suukaru koor, incha allahu taala, incha allah. Di ñaan Yàlla daal tànk yi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaw, daara ji yëpp kontaan nañu, bég nañu, fa tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla fay leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, kontaan rek laa am tey, macha Allah Mor, kontaan rek laa am tey ci oustaz bi nga xamee ni macha Allah moom sama référence la. Moom buy wax moom dama koy déglu ak attention. Moo tax wax dëgg Yàlla tey dama ne du ma ndogoo fenn lu dul këram, toog ñu delloowaat ñu ci suñu borom, macha Allah. Kon day baax yenn saa yi ñu jege leen, sàkku xam-xam da ci am solo. Oustaz tam ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla dolli xam-xam bi ba fépp fu mu bëgg a yeggale, Yàlla ko fa suñu borom yeggale ci barke Seydina Mohamed. Lii laa leen indi doon daal tey ci émission Ndogu ak. Doo fi ne sax di tàggoo tàggoo bu bari. Maa ngi nuyu ñëpp, waaye nuyu sama caméraman Mor laa àndal tey ca caméra bi. Merci beaucoup à tout le monde, di leen jaajëf, incha Allah ci benn émission Ndogu ak. Jërë ngeen jëf, merci.
إلا الله ما لنا رب سواه. لا إله